Axbaarul alam, ar rais Poutine, président bi di Poutine dafa wax ne ihanatu nabi Muhammad laysat xurriyatu ra'yin bal intihaakul xurriya ad-diin wa intihaakun lil mashaa'iri al muqaddasa liman ya'taniqu al islaama. Nee ne wax lu ñaaw ci yonent bi di Muhammad nekkul liberté wax sa xalaat, ndaxte boo demee France lu ñu tuddee xurriyatu ra'yi moo fa ne, mooy am sañ-sañu am liberté wax daal lu la neex te dara du la ci fekk. Nee na loolu daal dëgg-dëgg xotti xorma la ci wàllu diina, waaye xotti xorma la ci lépp loo xamante ni mooy ngëm-ngëm ak yëg-yëg ci képp koo xamante ni yaa ngi nekk ci biir lislaam. Waaw, Poutine daal nee ne wax ci yonent bi lu ñaaw, nee ne loolu nekkul xurriyatu ra'yin, liberté boo xamante ne loola neex nga wax. Loolu daal Poutine ne intihaakun, intihaakun ci arab mooy violation. Violation nag xam ngeen ko, dafa yaatu. Violation dana am ci jëf, dana am ci waxin. Waaw, wax la la neex daal di def violation. Poutine nee ne daal wax ci yonent bi lu ñaaw loolu violation la, violation maanaam ci wàllu liberté maanaam diina. Loolu la wax ci texte bi. Kon Poutine am na fu mu teg li nga xamante ni mooy yonent bi ak li nga xamante ni mooy jullit yi.